Ida samaau, soo xamee ne ni xotteeku na asamaan si, in fatarat, xotteeku na. Wa idal kawaakibu, soo xamee ne wisaaroo na biddiw yi, intasarat, wisaaroo nañ. Wa idal bihaaru, soo xamee ne ni ballaleef na géej yi, maanaam fujjirat, ballaleef na ko. Wa idal qubuuru, boo xamee ne ni ñu nekk seen biir bàmmeel yépp dekkileef na leen, bu'sirat, dekkileef na leen. Bu ñu xeggee fii, xalimat, ci lay xam nafsun, bakkan bu ne, maa qaddamat, lam jiitaloon ci lu baax, wa axarat, ak lam yéexe woon te waroon koo jiital. Buñ ci xeggee ci la koy xam, waaye fekk xegg guñ fii, kenn xamagul li nga def baax na am déet. Yàlla dañoo bàyyi ñuy jëf rek, waxul bindul kenn ne la li ngay def baax na, waxul kenn ne bon na. Su ko defee tamit li nga def mu baax ak néew nga jàpp ne baax na, xamoo nangu na koom déet. Bis buñ demee ba dee nag, war a dekk ci kanamam nag, mu wan ñu suñuy not, ci la ñuy xamle liñ baaxle, ci la ñuy door a xamle liñ bonle. Mi ngi mel ne xale buy jàng rek, année bi yëpp mi ngi jàng, ba muy demee ba war a tëj école, ngi def seeni examen, waxuñ leen dara. Mu dem toog, bu demee nag bay jëli résultat ya, ci lay door a xam nag lim am ci ay not. Su boobaa nag, bu ñàkkee not ya, mënta dëppaat, day defi waar rek. Àllaaxira nag, boo xasee ñàkk not ya, mënoo defaat ndax dootoo dëppaat. Tax kon loolu lu jar a bàyyi xel. Yàlla nag di wax ne: yaa ayyuhal insaanu, yee yow nit ki, maa garraka, ana lan moo la xor, bi rabbika, sa borom bi, alkarim, bay aji tedd, allazi, borom ba nga xam ne, xalaqaka, bind na la, fa sawwaaka, mu xemale sa bind, fa adalaka, mu jekkal la, fii ay suuratin, ci bu mu ci melo, maasa, boobu neex na ko, rakka baka, ci la la toggale. Kàllaa, bu leen xoru ci rafet ak bind ak Yàlla ci yéen. Bal li fi nekk, tukazzibuuna, yéen a ngi weddi, bi diini, ci bisa fay ba. Wa inna alaykum, aji nekk la ci yéen, la xaafisiina, malaaka yu leen di wattu seen jëf yi di ko bind. Ñooñu ñan lañ? Mu ne kiraaman, ñu tedd lañ, kaatibiina, ñoo xam ne ñooy bind seen jëf yi. Ya'lamuuna, xam nañ, maa tafaloon, li ngeen di def lépp xam nañ ko. Su ëllëgee buñ ko teewalee Yàlla, li Yàllay fayee mooy inal abraara nag.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Salaamaaleykum soppe xarit yi, yéen ñi nga ànd ak seen xarit, seen soppe Oustaz Ndoye, di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsir Quran yi, numéro bii di daw suuf, mën nga ñu si envoyé message WhatsApp, incha Allahu rabbi di nga si jot.